Yaa maa lay siyaar.
Maa ngi lay béggee.
Ma am nga jàmm.
Sant Yàlla bu wér.
Baa ñu fàttali tur bi.
Man Libaas laa tudd, mais fii Caare ñu ngi naan ji la ñu naan Libaas.
Dëgg la.
Waaw.
Mais nan nga dundee li nga xamante ne mooy làmb ji diggante Sa Thiès ak Reug Reug?
Diggante Sa Thiès ak Reug Reug, làmb ji dafa bëri ay défaillant, bëri ñoo xamante ni seen démb mi ngi ci dëkk bi fii toog te gars yi waxuñu leen ko. Ku ci mel ni ay Modou Mbaye. Modou Mbaye yaayam fii la dëkk fii tout vraiment. Kon moom bu xasee waa Caare xasaale na yaayam, ndax yaayam ci dëkk bi la juddoo, ay mag a ngi fii ci dëkk bi ñu fowandoo ak moom. Am na yeneen ak yeneen ay mbóot yu fi ne ci dëkk bi, buñ ko génne woon moom dootul feeñ tele. Comprendre nga? Kon wax toujours nay rafet, surtout si dëkk boo xamante ni sa deret mi ngi fi, waxatuma la waajur wi la jur muy jigéen. Nit da ngay liggéey ci média, mais di nga dem ba benn moment Yàlla moo lay weer, ndax far dafay am. Mais looy far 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 bu ko génne ci média, loo mënti waxit rek bu ñëwee ñun fii lu ne fi la ñu fekk. Ñu nekk fi nekk fi nekk fi lu ci bari. Tey bu ci entre ay ñoom Balla Gaye ak ñoom Sa Thiès ak ñoom ñooñu, seen papa si suñu ginnaaw fii la amoon jabar. Am na yeneen ak yeneen ak yeneen yu fi xew yoo xamante ni kenn waxu leen ko, te yu gën a pire diggante Balla Gaye ak kee, Balla Gaye ak waa ji moog Yékini. Lu garaaw laa lay wax fii.
Mais quatre appuis am na wala?
Quatre appuis ñun ci liñ gis, bu dee vidéo la mënoo faa génne quatre appuis, ndax quatre appuis du fekkante. Mais fi ñuy posé vidéo bi, boo bu vidéo bi daw, boo bësee tànk bi mooy wàcc, soo bàyyee bësaat loxo bi mooy jóg. Ci photo nga ko jëlee noonu la vidéo bi di mel, da nga naan quatre appuis la.
Bu ngeen yëgee ni CNG jël na victoire bi jox ko Sa Thiès, nan ngeen ko dundee?
Mais ñun feetu nañ la ñuy feetu ba pare, feetu nañ ay 2 jours 3 jours, jël nañ drapeau bi dugal ko fiñ moom di ci bégal suñu xol muy géej. De te débarré nañ caaree ba Yaraax, waa Yaraax génn, tout le monde ñu génn def bége li ñuy bége. Xam naa buy war waxi drapeau day utab teer bu ko ñëwal drapeau ak ku ko folokel. Yaa ngi dégg, luy ministre mu jox ko drapeau, waaye drapeau boobu moom mi ngi fii tout pare.
Loo xew?
Man na ñun daanu ñu ku daan da ngay féete kaw. Voilà, lamba ji nañ jox Baye Mandione victoire am ak Modou Lo, quatre appuis Modou Lo defoon noonu. Waaw, Ahmed Dem barke Demba Ndiaye yàggul dara. Nan gars yi nañ bàyyi affaire yi defe yi, affaire naa fexe yi nii def Moustapha Gueye, Bécaye Mbaye ak ñeneen ñi ànd ak ñi forok ñi forok ñi forok ñoom ñëpp, nañ bàyyi affaire yi defe yi ñu def. Moustapha Gueye moom Caare dañ ko faraloon ci ba muy bëre, surtout man mii. Donc yàq na lépp. Caare fii moom lañ gën a bañ, te pourtant am na fi turandoo. Donc am na si loo xam ne dafa rafetul. Bu dee ay 100 francs wala 1000 francs yi leen ay Balla Gaye di may ak Sa Thiès, loolu ñoom la concerne, ñoom ñoo xam. Ñun dunduñu loolu, ñun suñu mbër lañ gëm muy Reug Reug. Fi ñu bëgg a yegg nag, ñoom mënuñu fa teree yegg, ñoom mënuñu fa teree yegg. Xale la, 93 la judd. Donc garab bu la sutul du la may ker.
Est-ce que newul ñoom quatre appuis la ñu gis?
Waaw, ñoom li ñu gis, am na ñu dëkk Géejawaay ñoo xam ne gisuñu sax quatre appuis. Am na ñu dëkk biir Géejawaay faral Sa Thiès te gisuñu quatre appuis. Yow bu la neexee nga ne quatre appuis nga gis, bu la neexee nga ne gisoo quatre appuis. En tout cas daal lamb ji xam nga lan la, buñ bëggee mu yàqu day yàqu, suñ bëggee mu defaru nag day defaru. Nga ki war a doon champion ëllëg, Yàlla rek moo ko xam, te booy bi dafa nekk ci yoon boobu. Donc Sa Thiès moom même bu nekkee xale la, avenir am ci làmb daanaka dañ koy laam-laamee quoi. Comprendre nga li ma expliqué bu baax? Kii nekk ci yoon, nekk xale bu ndaw nekk ci yoon, nga xam ne comme ni ko Malick Thiandoum di waxee tout le temps, booy bi jël na lépp. Donc arène bi moo ko dese. Fi mu war a yegg ci arène bi nag, ginnaaw li Yàlla dogal dina fa yegg. Yàlla xam na ne fi mu war a yegg ci arène bi, bu dee roi des arènes bi ñuy wax, nga xam ne sama champion moo ko téye, muy Modou Lo, man mooy sama mbër. Dina ko
Reug Reug kan ngeen koy jox Reug Reug actuellement?
Ñun duñ taamu mbër, ñun kon ñu jox baax na. Ñun ay xale lan, déggoo li ma la wax, ay xale lan, ñun xale lan boo xamante ni ku taxaw suñu kanam pour ñun ñoo la mën.
Jaajëf.
Balla Gaye duñu bëreeg moom nag, comme ni ko Reug Reug di waxee, gaynde gu màgget la, duñu bëreeg moom. Ok, duñu bëreeg moom. Balla Gaye boo ko daanee du yóbbu ñu fenn. Daan Balla Gaye yóbbu la fenn. Sa Thiès mi Yàlla moo dogal ñu bëreeg moom nii rek, mais waruñu woon a bëri sax ak moom ndax dafa bëri wax. Modou Mbaye dañ koy interdit Thiaroye bu tax bu génnul si kii baalu waa Thiaroye yi xam ne fii la yaayam jógee. Yi nga xale bu réew day maytu mag mu xam.
Mais est-ce que mën ngeen ko interdit Thiaroye bi?
Mën nañ ko fi interdit kay. Ci bu génnul baalu, bu duggee Thiaroye fii, ñun ay lébu lan bu baax, xam na moom, xam na du fi dugg, na fi ñëw, du fi dugg.
Bu fi amee soxla du ko ñëw dox.
Ban soxla laaj ko ba dem leen ci moom ngeen laaj ko ba xam ndax boo amee soxla Caare da nga fay dugg. Ñun ñàkk ñu fayda de. Seetaan ko mu wax baalu jéggalu changé la mu waxoon. Bu duggee Caare fii ñoo moom la xam na bu baax ba si papaam. De damay dégg ñu naan Reug Reug na dem jàngi xeex, na dem jàngi xeex. Gisuma ci làmb ji fii ku fi daax xeex Reug Reug. Gis nga fële Reug Reug di bëree MMA jëlee sama waay, foofu la xeex yam. Barrière yi la ñuy tëj. Lu ne dafay xew, lu ne. Lu ne dafay xew, mën nañ la dóor ba sa loos damm, mën nañ la dóor ba nga dee. Donc kon Reug Reug bu ñu koy wax jàngil xeex, sama waay da ngay wax lu la neex rek.
Mais ñu ne keroog xeex bi ñu doon xaar ci moom gisuñu ko moom Reug Reug.
Non mais xam na ne Sa Thiès ñun xam na ne buy bëree noonu lay bëree, noonu la bëree ak Boy Niang, ni muy dóoree baaxul. Nee nga mu dem jàngi xeex, noonu kenn du ko xeexee. Balla Gaye mi cuune mi nii sax moo daax xeex ca Sa Thiès.
Moo cuune?
Balla Gaye cuune magam moo daax xeex sax Sa Thiès.
Ak Balla Gaye lu mu def lépp ci làmb.
Balla Gaye lu mu dal la def ci làmb? Balla Gaye dafa profité làmbam, dafa profité làmbam. Li mu waroon def ci làmb desoon na. Balla Gaye li mu waroon def ci làmb des na, desoon na. Mais dafa yàqal boppam ci lépp. Daf ko def ci ay 5 ans, 6 ans mu jeex. Waaw, deful comme Modou Lo ni mu def, deful comme boy bi ni mu def. Na dem Sa Thiès, na dem jàngi xeex, ni muy xeexee du xeex. Balaa muy xam ne li muy xeexee du xeex, mu doon bëre ak Modou Lo mu xam. Waaw, loolu laa koy yokk, na dem jàngi xeex te mu yaru nag, te mu yaru, te mu yaru.
Maa ngi siyaar.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu wér Fall.
Baa ko jàmm.
Ñu ngi sant bu wér, alhamdulilah.
Baa ñu faat ñu tur bi.
Alpha la, ñu gën kaa xam ci lom. Dëkk Caaroy Géej. Waaw, du supporteru Reug Reug. Reug Reug ñu nag moom 200 la woon. Làmbu ngëyeen ba léegi nii. Kon nag bu ñëwee fii yi am nii, il faut ñu taxaw wax ci sunu moo quoi. Parce que làmb ji dafa bëri ay défaillant léegi quoi. Dafa bëri ay kumba am ndey, kumba amul ndey.
Làmb ji.
Làmb ji da cee bëri léegi lool.
Loo nga lool?
Parce que wéef yi moo bëri léegi, moyen de kii bi maye xaalis bi. Da ngay dugg ci làmb sax, promoteur naa laan gisaguma kii, reporter naa laan gisaguma la, wala jox ma paas.
Loo wax ni?
Loolu lu jeex ci làmb ji. Yow yaa ma gën a xam li ma lay wax.
Daa am reporter yu koy de.
Lu jeex ci làmb ji. Bëri na fii ñoo xam ne nii bu Reug masaana jël làmb fii la ñuy ñëw añ si, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp fi lañ daan ñëw di añ si. Waxuma la loolu, bëri na site internet yoo xam ne nii buñ siiwee ba am benn doole bi ba dégg leen ci làmb ñuy reporter, Reug a tax. Tey ñoo taxaw coiffé ay nit ci ginnaaw di leen wax loo ñooñu di wax. Pasam kañam borom a koy fajal boppam.
Quatre appuis bi nag.
Non, quatre appuis amul. Yow boo bëggee gis quatre appuis, quatre appuis ngay gis. Li la si mbër mi wax moo ci am, te pourtant mbër mi seetaanul vidéo bi muy toog ci plateau bi. Nee na leen boo leen capturé quatre appuis ngay gis. Boo leen tax boo bàyyee vidéo bi mu dem doo gis quatre appuis, te loolu moo am. Mais yow Jackson kii yàggul, Ahmed Dem yaa ngi woon làmba ja. Jackson Ahmed Dem yàggul, ñu ne lan waa CNG bi Ahmed Dem defee lan wax non daanu na. Bàyyi ma njoon kii lan moo amoon quatre appuis lan waxoon. Li ma gën a metti nag, Modou Mbaye ne daa war a mën a dem Bantamba, moom vidéo bi gën a leer ci ñun. Wallahi azim ci Modou Mbaye lañ ko jëlee Bantamba. Vidéo bi gën a leer Bantamba moo ko filmé bi wane ne Reug Reug deful quatre appuis. Mais mu génn naan ay illettré. Moom war naa xas kenn. Moom bu amee këyit defagul at ci moom. Moom këyitam defagul at ci moom, kon moom mënta jàng. Fii benn reporter bu jàng lan fi xam muy Malick Thiandoum. Moom kasee fii wax reporter français, reporter olof. Kon Modou Mbaye war ta xas naan ay illettré, ay ancien bandi. Moo gars yi xamante nan bu baax. Ñëw nga ginnaaw raay fii si Aliou Mané, ñëw nga Batiba si Sita. Kon gars yi xamante nan bu baax. Bàyyi leen seen yi ngeen ne nag. Affaire yi dóor doom làq doom yooyu amul fenn de. Fekkoon li Birane wax rek moo ci am. Bu fekkoon làmb dan lay woo rek ñëw takk ngemb, ñoom ñëpp ñu woo leen ñu ñëw. Buñ woowee rek bu rek ñëwee li yenn séeréer daan def mbappan naan du bëre, loolu lay def. Loolu la ñu bëri ñu def. Kon ni nga gis ku dugg ba pare bu rëg bu leen rëg jiitoo, day gis ku ñëw ba ci buntu làmb ji du dugg, parce que bu duggee xam na ne du yóbbul dara seen waa kër.
Bu nga yégee ni waa CNG jël nañ li nga xamante ne mooy ndam li jox ko Sa Thiès, boobu moment nan nga ko dundee?
Waaw, mais ku daan na ngay féete kaw. Wàcc ma daan naa la wóorul de. Ku daan na ngay féete kaw. Li Ndongolo wax rek, Ndongolo li mu si wax noonu moo ci am rek.
Kon du ngeen féliciter Sa Thiès?
Lan koy féliciter? Ñu jaaxaan loo ko maase ka. Yow koo maase. Yow Sa Thiès fi mu ne nii jabaram bàyyi na Sa Thiès, bàyyi na kaa jàmbat problème mu ndigg. Na dem jàngi bëre de. Attaqué rek du bëre. Te dama leen wax fi benn affaire. Boo mënee bëre xeex coono la ci yow.
Ndeysaan, jaajëf. Acca maa ngi lay ziar.
Waaw, gaynde delloo ziar.
Baa ñu faat ñu tur bi.
Ngala Omar.
Oui, ñu ngi sant bu wér, alhamdulilah.
Mais keroog nan nga dundee li nga xamante ne mooy làmb ji?
Waaw, keroog làmb ji moom vraiment dund nañ ko ak mbégte, xam nga, parce que Reug Reug décevoir ñu quoi. Def na li ko waroon yëpp ci làmb ji, xam nga. Dem nag Yàlla def dogal li muy dogal, jox ñu jox ko ñu joxoon ko victoire bi. Après ñu récupéré waat victoire bi jox ko Sa Thiès, mais tamit Reug xam na lu ko war ci làmb ji ba pare. Lii dina ko yee ci lu bëri quoi. Bu ëllëgee dina gën a defarwaat, xam fu muy teg tànkam. Waaw, loolu la ñuy wax quoi.
Ndax keroog nu mu bëree si digganteem ak Sa Thiès, ndax loolu ànd nga ci wala?
Waaw, ànd naa ci, mais benn côté tamit ànduma ci, mooy poids bi dafa xaw a diis. Te rek daan nañ ko gis, daan na gën a mën a woyof, gën a mën a manipuler adversaire am. Waaw, vivacité bi daan na gën a nooy, xam nga. Mais bii pas dina si jàng daal, maanaam combat bii di dina ko jàngal lu bëri ci làmb ji. Waaw, dina ko jàngal lu bëri. Bu amatee adversaire, dina xam na lay aborder adversaire bi quoi. Waaw, noonu lay demee quoi.
Bu nga déggee ni CNG jox na ki nga xamante ne mooy Sa Thiès victoire bi, lan la la def?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, dañuy sant Yàlla. Reug Reug xale la, day dem, xale la, même bu dul même Sa Thiès tamit xale la. Làmb ji mi ngi seen kanam. Reug Reug kenn mënu ko freiner, yegg na fu muy yegg ba pare. Après li si des moom Yàlla rek a xam quoi. Mais day dem quoi, xale la, day dem te mën na bëre, am na doole, xam nga. Waa Thiaroye yëpp a ngi ci ginnaawam, day dem quoi, ci quoi, incha Allah.
Violation bu am ci làmb ji, nan nga ko dundee?
Non, affaire boobu, violation bi moom en tant que jeune man dama ko nakarlu quoi. En tant que jeune neexuma, waaw, ndax su ma sañoon jeunes yi dañuy génération consciente, dañoo war a yeewu, xam fu ñuy teg suñu tànk, xam nga, parce que ñun ñooy ëllëgu Sénégal, ñun ñoo war a defal suñu réew. Mais waruñu jël ay chaise, xam nga, yi nga xamante ne stade bi dañ ci investissement Sénégal la, ñu jël ko di ko yàq. Loolu du yoon, du dëgg, du yoon. Vraiment métti lu man dama koy métti lu moom, man moom lu ma métti la. Waaw, te loolu moom du ma ko mës a xalaat a def sama àdduna, te samay entourage aussi du ma ko conseillé kenn mu koy def. Waaw, noonu.
Erreur arbitrage.
Bon, man jeune mënu ma ne erreur arbitrage dafa am, parce que lamb ji ñun bu yemoon ci quatre appuis bi noonu noonu rek, après amateurs yi sax dañuy gis seen bopp quoi, dañ naan non, lamb ji neexul.
Waroon naa gën a neex quoi.
Waroon na gën a neex, voilà. Léegi moo tax nag arbitre bi loo tax mu bàyyi action bi mu continuer, ne nañ bërewaat ndax affaire yi mu gën a neex. Parce que ñun ñu ngi doon xaar ci combat bi Eumeu Sène Gris Bordeaux, loolu lañ doon xaar ci lamb ji. Comprendre ñu jixaat lu metti ñëw, ku Yàlla jox ndam ñu xam ni mooy loolu quoi. Waaw, mais ñun loolu lañ doon xaar, lamb ju metti, xam nga. Ba léegi sax ñun dese nañoo kontaan, parce que ñu bëri ñu ngi naan nañ tëggaat lamb ji, xam nga, mooy loolu. Mais ñoom ñaar daal, Yàlla na leen Yàlla may jàmm rek.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi delloo ziar jàmbaar. Fii waaw, fii mooy Thiaroye sur Mer, fii mooy, waaw, fii pressing baa ngi nii, xam nga. Amaale shop ci biir, xam nga, yii yëpp dañuy jaay bagage yi nii, xam nga. Machine yaa ngi nee ci ginnaaw, xam nga. Waaw, fii mooy jàmmalaay pressing quoi. Mais dañuy jaay ay article, yére yi yëpp yéen a ma gën a xam. Waaw, rafet na.
Am na solo.
Waaw, ñoo ko bokk, jàmbaar.
Jaajëf.
Jaajëf.
Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Maa ngi doon ziar.
Baa ñu faat ñu tur bi.
Mam May.
Mam May.
Waaw.
Bu Reug Reug.
Bu Reug Reug, waaw.
Keroog nan nga dundee làmb?
Yii keroog moom lii nañ torop, metti na daal si benn côté. Neex na, metti na, parce que gis nañ ndam, ñii ne ndam la, ñii ne du ndam. Metti na si benn côté tamit.
Mais quatre appuis bi.
Ah, man gisuma 4 appuis vraiment, man 3 appuis laa gis, ndax Reug Reug bi muy teg bi ñaar loxoom di wàcc, fekk na tànk gauche bi jug, man loolu laa gis.
Bilaay, gisoo quatre appuis yow?
Man gisuma 4 appuis.
Ak sa diggante ak Yàlla.
Sama diggante ak Yàlla.
Barki Yàlla.
Wóor na Yàlla, gisuma 4 appuis. Man li ma gis laa wax di. Ñaari tànk Reug Reug mu ngi si suuf, weddu ma ko de, mais ñaar loxo yaa ngi si ngembu Sa Thiès. Mais bi muy teg ñaar loxo, benn tànk gauche bi jug na.
Mais bu nga déggee waa CNG ñëw nañ joxaat ki nga xamante ne mooy Sa Thiès victoire bi, nan nga dundee loolu?
Ah, metti na ma de, metti na ma, mais man moom jàpp ma ay défaite lañ am, man victoire laa jàpp ba tey.
Moom nga jàpp ni ba tey?
Ba tey victoire laa jàpp.
Mais lan ngay wax ki nga xamante ne mooy Sa Thiès?
Sa Thiès champion la, mbër la moom, vraiment champion la. Ñu koy ñaanal ndam li ñu ko jox nii mu jik ko, incha Allah.
Amar, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar, Baye Fall.
Baal ñu faat ñu tur bi.
Man Baye Assane. Waaw, ñu gën see xam Yaamu Sarr quoi, waaw.
Keroog na nga gisee làmb ji?
Làmb ji neex na de, waaw, neex na de. Wax dëgg Yàlla, neex na trop trop trop, waaw.
Mais actuellement bu ngeen déggee ni CNG jël na victoire jox ko Sa Thiès, lan la leen def?
Ah, CNG daa jël victoire bi jox ko Sa Thiès.
Waaw.
Ah, loolu de man yëguma ko, parce que ba nii may waxee ak yow nii, victoire bi laa doon féetewaat nii, suñ victoire bi moo tax de moo ma jaaxal.
Looy wax ni?
Ah, kon CNG da ngaa jox Sa Thiès.
Lu mu nga jox? Trois appuis la nga jox wala lu mu nga jox?
Mais tey jii nii yéen du ngeen doon sportif.
Waaw.
Xam nga. Nangu li nga xamante ni moom la waa CNG def.
Non, damay laaj. CNG ban victoire la joxe tey? Man loolu yëgaguma ko, dama doon veete sama victoire ba tey de.
Moo ma mi victoire bi ñaari mbër yi di xëccoo.
Ñaari mbër yan?
Sa Thiès ak Reug Reug.
Sa Thiès moo ñàkk a jom. Sa Thiès moo ñàkk a jom. Sa Thiès kon dem na ba fay pour ñu jox ko victoire. Non, Sa Thiès daal, Sa Thiès moo ñàkk a jom.
Yow ak sa diggante Yàlla gisoo kat Bilaay.
Non, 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 non. Non, non, ñun suñuy da nga doon feet sa waay su feet nga nu fekk de.
Ma ne ndax gisoo quatre appuis laa lay.
Non, ba tey gisuñu quatre appuis de. Waaw. Reug Reug moo man ku dul Sa Thiès. Ñun Sa Thiès xam nga rek lu bokkoon si lii bi la rek, si lim bi nii, mais Reug Reug ñun roi des arènes bi la ñuy xaar fi mu toll
Mais keroog gis nañu ci kaw ki nga xamante ne mooy Reug Reug moom Sa Thiès.
Waaw, parce que Reug nekkul. Parce que Reug nekkul. Xam nga dañ ka jekkoo rek ñu fexe, xam nga ak ndaanaanam ak doon jàmbaar moo tax ñu génn si làmba ji. Mais ñun Reug Reug foogoon nañ ne du bëre sax.
Lox loolu.
Ah.
Lox loolu.
Waaw, parce que gis ngeen conséquences yi. Reug Reug bi ñu waree njëkkee siffler, Sa Thiès parewul, Reug Reug dafa doon wàcc si làmba ji. Ñun ñoo dem indiwaat ko si làmba ji mu ñëw bëre. Ba jàpp Sa Thiès daan ko jël bu rëy ba toog si kawam. Man si ngeen ma fekkee nii ma doon feetu nii, moo tax mi ngeen ñëwee di ma wax ay affaire yi CNG doon affaire damaa jëlee kaw sax.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, jaajëf Baye Fall.
Aca maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo ziar waay.
Maa am nga jàmm.
Waaw, mu sant Yàlla bu wér.
Keroog noonu nga gisee làmb ji Sa Thiès ak Reug Reug?
Làmb ji Sa Thiès ak Reug Reug. Làmb ji keroog neexoon na trop, ñu woon stade, demoon nañ stade, xam nga ñun moom ay amateur lañ quoi, bu dul loolu tamit suñuy mbër bu ñuy bëri dañuy dem stade ñu ñëpp seetaan yi. Waaw, keroog moom gis nañ Reug Reug taxawaayam, kontaan nañ daal. Victoire ba léegi ñu ngi koy feete.
Mais CNG jox ki nga xamante ni mooy Sa Thiès ndam li, bu ngeen déggoo loolu la la leen def?
CNG ñun de man de kay la ko yëg, démb la ko yëg, mais ba léegi daal ñun ñu ngi feete suñu victoire. Te ay CNG moom xam nga rek boo fa amul doole moom amoo fa dara. Waaw, te ñun jàpp nañ ni doole ji fa waa kër Double Less am moo tax ñu jox leen victoire, mais ñun ba léegi ñu ngi feete suñu victoire, ñun gëmuñu ne dañoo daanu quoi.
Kon da nga jàpp dañ leen néewal doole.
Dañ ñoo néewal doole waaw, parce que làmba ji li gars yi dund léegi doxul quoi, affaire yi mafia yooyu noonu, mafia yooyu doxul, gars yi nañ bàyyi yooyu.
Mais quatre appuis am na wala?
Quatre appuis non amul, trois appuis la Reug Reug def, trois appuis la def quoi waaw.
Mais lan ngay wax Reug Reug?
Reug Reug moom li ma koy wax xanaa mu gën a yokkaat entraînement yi, waaw, gën a xamaat fi muy teg tànkam quoi, parce que Reug instant bi ñu toll nii bu jugee ñëppay jug, ñun caare gi yëppay jug waaw. Instant bi na xool ni muy taxawaay si ba pare na wàññi wax ji quoi, wax ji ñun bu sañoon Reug Reug na ko wàññi quoi. Parce que ñun pour ñun ñooñu ay Bécaye ay Moustapha Gueye ñooñu pour ñun teguñu fenn Reug Reug quoi. Te instant bi Moustapha Gueye moom leen na kese moo ko naqari si affaire yi, Reug Gris 2 mi mu daan te loolu làmb la quoi, Gris 2 mi mu daan loolu kese moo ko naqari, moo tax muy waxee wax ji ñun xam nañ lépp, mais Reug moom na xoolaat boppam bu baax waaw.
Lay ziar.
Delloo ziar.
Dafa mel yow ba tey yow bàyyi woo de, yaa ngi sol t-shirt Reug Reug.
Bàyyi duñu bàyyi, waaw, duñ mos a bàyyi. Ñu bàyyi ñun Reug la ñu am, ñu caare képp duñu bàyyi.
Mais keroog nan ngeen gisee làmb ji?
Làmb ji neex na, ñaari mbër ñëw nañ si jàmm, bëre si jàmm, Reug daan ko jël bu rëy si jàmm, ñu ñibbi si jàmm.
Mais CNG jox na victoire ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, ndax loolu yëngu ko?
Dégg nañ ko, mais ñun loolu concerné ñu, ñun waa Thiaré ñun mënuñoo gëm ne ñu xam la ñun lu ñu gëm mooy daan nan. Waa CNG bu ñu joxee Sa Thiès ndam loolu ñoom la, ndax ñun mooy li sama gaay wax sànq rek, Thiaré yàgg na ñoo xam ne ñenn ñi peut-être xamuñu ko, mais ñi nga xamante ne nii xam na lamb dëgg, xam na ne Thiaré mosu ñoo am doole CNG, mosu ñoo am doole CNG, Thiaré mosu ñoo àgg wàllu kayit CNG ñoo am ndam.
Mais yéen du ngeen féliciter Sa Thiès?
Duñ koy féliciter, waaw, duñ koy féliciter ndax ñëw nañu bëre ñu daan ka, mais duñ koy féliciter parce que amul ndam. Amul ndam, ñu ñoo am ndam.
Quatre appuis bi leerul.
Waaye yow sa waay yow daa gis bi yow.
Dama laa laaj.
Daa amul quatre bi daa amul bay leer.
Amul ni.
Non.
Gisoo loolu?
Ñun gëmuñu ne quatre bi am na. Wallahi gëmuñu ko. Ñun peut-être waa Guédiawaye ak waa Lamb ñoom bu gëmee ne quatre bi am na loolu ñoom la. Ñun liñ gëm mooy Reug daan na Sa Thiès jël bu rëy ñu to si kawam.
Mais instant waa Guédiawaye ñu ngi leen di tooñ de.
Ñu ngi tooñ.
Di dajale ay xaj ne Caaroy lañ ngi.
Waaw, loolu ñooñu xam nga làmb dafa am loo xamante ne nii xam nga wax digg la laaj, xam nga Père Khadim moom Thiaré la dëkk, rek dëkk Thiaré muy doomam.
Gëm-gëm lay waxee, la doon waxee. Am na droit mu ne Reug Reug moom si Reug Reug gi mu xam si lay waxee. Am na droit mu ne Reug Reug boo ko Sa Thiès daane mu lekk xaj. Waxin la. Gars yi fi nga ko déggee ak moom fi mu doon waxee demeewul noonu.
Kon xaaju xar la wax daal.
Non, wax daal digg la laaj. Nga waa Guédiawaye ba tey Khadim Ndiaye wax ji mu wax nii, gars yi pour ñoom instant Khadim Ndiaye mu ngi ci dëgg de.